Léegi imagine nga am benn soxna soo xamante ni yéen a ngi ànd ci ngor, Alima, yéen a ngi ànd ci sutura, sa loxo jotul sa ginnaaw. Ñaata góor la seen aawo yor ñu dem tourner di takki ñaareel? Kooku nun ko war a def? Yoroo sa soxnaa tabax kër gi, sa soxnaa lay suturaal, sa soxna mooy daj dëgg ci yow, nga tourner nànk dem takk ñaareel. Yamatoo ci yow, yoroo lu suukar màdd. Léegi yow noo yoree ñaareel bi?
Moo ma jaaxal.
Léegi yow da ngay wéeru ci kaw aawo bi par force. Aawo bi yor ñaareel bi ba pare nga bëgg a yamale point légalité ñoom ñaar seen diggante.
Oustaz, doo wéeru ci man de, comme yow yoroo.
Góor ñaa ngi koy def de.
Waaw, ankay am na fi. Xam nga moo tax nag jeeg ji am na loo xam ne oustaz pecc mbéjum kanam borom a koy fajal boppam. Yow yoroo. Maa ngi toog di la suturaal. Yow tu peines à joindre les deux bouts.
Waaw.
Munoo faj soxlay kër gi ak waa kër gi.
Ma la ci dimbali.
Nga dem takki te kat oustaz, yenn saa yi ma dégg argument yu dagg sama xol bi, yow dañ naan la boo takkee ñaareel mën na am nga ubbeeku seen wërsëg ànd. Maanaam wala boo takkee beneen jabar, yow yoroo di takk keneen.
Waxi nit ku trian la rek.
Duma la jëndal xorom, xorom duma la ko jëndal.
Ta àdduna, chaque chose a son temps. Nit day toll foo xam ne amour moo ko yitteel. Nit toll foo xam ne réalisation moo ko yitteel. Nit toll foo xamante ne gérer moo ko yitteel.
Dëgg la.
Nit day toll foo xamante ne da ngay wut koo bëgg teg. Toll foo xamante ni da ngay gérer, damaa war a am dangam, damaa war a am nangam. Nit day toll ci ambition boobu, toll foo xam ne da ngay dajale sa njaboot.
Dëgg la. Àdduna ay niveau la.
Voilà, toog bi ñuy toog mooy kenn ku ci nekk alima ca alamul arwaax, Yàlla waxoon na ni di nga am doom, doom ji bàyyi bii moo koy jur. Mën ngaa jaar ci 100 sëy, Yàlla nit ñi ñëpp doom ak ñoom doom. Xoolal te 101 bi nga am ak kooku doom, kooku la Yàlla nam moon ngeen am doom. Ki nga amal doom war ngaa xam ne li leen boole ak moo rëy.
Foor na.
Ak moo foor. Damay wax ne moytu leen di jirim loo xale yi jirimu naan di tema. Mooy fexe ba tàqale papa ak yaay, xale bi dekk ci diggante bi. Alima du màgg màggu. Gis nga génnal nga taxaw ci tali bi, nga xool xale yi, di nga xam xale yi nekk ak seen wayjur yi ak xale yi nekkul ak seen wayjur. Xoolal seen catu karaw ba seen catu tànk. Alima, yaay li mu mën a sang doomam, diw doomam, solal doomam, jox ko goûter, geddal sa sëy nga dem toogi seen kër, nga bàyyi sa doom kër baayam, indil nga ko fitna ak naqar, surtout jamonoy sedd bi.
moom rek ko
Alima, Yaay yi, surtout yaay yu ndaw yu dëgër bopp, gaaw a mer, gaaw a gis seen bopp, seen doom yi war a xëy jàngi suba.
Dëgg la.
Alima, yaay rek moo mën a tàngalal ndox doom pour mu sangu.
Dégg naa dëgg.
Ku dul yaay mënoo ko. Yaay rek moo mën a orienté doom, jiit leeg moom mu jàngi. Gis nga xale buy jooy sax di jàngi, xamal ne yaayam la àndal wala jànk bi ko yóbbu. Mais tey dañoo nekk ci jamono boo xamante ne responsabilité way jur yi dañoo mel ni dañu décroisé. Ngor bi ñu jàngale woon démb, papa yonent bi dafa wax boo xamante ni mënoo ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xale bu jigéen taxaw mel ni mu war a mel, yor alal, yor lu dul jeex, ni ko kaa ñu sëy ñun ñaar. Papa yonent bi ni ko ça va, sama baay daf may takkali soxna. Mu ni ko comme sa baay dalay takkali soxna, mënuñoo nekk ñun ñaar, kaa ñu am man ak yow benn jaxasoo, loo xalaat ma jox la ko ci àll.
Gaa yi mënuñu ko de.
Ay bu doon jamono bi.
Gaa yi mënuñu ko de.
Ay itam ñii.
Xoolal rëcc la, Chérif nee na mënuma ko.
Ñii ñoo gën a yéwén béy bi.
Man maa ci tane sax waaye.
Oustaz.
Waaye déggoo Chérif nee na loolu moom mënuñu ko.
Ma ne ko ñii ñoo gën a yéwén béy bi.
Yéen comme robinet mbedd, yéen nañ leen ibbi rek.
Ñii ñoo gën a yéwén béy.
Xoolal bàyyu na bi ñii comme robinet mbedd, ñoom ibbil rek. Célibataire bu góor.
Lu ñëw ñu jël.
Oustaz su Sénégal daanaka ñoom yéenante leen rek, moom génne na boppam ci nit ñi, dégg mu naa yéen yéen.
Non, yéen xale yi.
Non, moom.
Ñoom ñan?
Non, yéen ñiy maye ba léegi.
Non, yéen xale yi. Yéen xale yi. Tey bu ngeen génnee ci mbedd mi, yéen comme ça da ngeen mel ay cour yu xam nga yoonu póot bi. Cour yooyu nga xam ne seexluñ benn gën.
Dëgg la.
Yéen a yem.
Dëgg la.
Mais xoolal bàyyi yonent bi alima.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kaa ñu sëy, famille bi ba bokk am nañu. Mun ko déedéet, sama bàyyi laay àndal, daf may takkali soxna. Baye Abdalaay mu am 18 ans. Mu ni ko léegi est-ce que xalaatoo man ak yow ñu nëbbatu ci ginnaaw montagne bi, ñu jaxasoo benn jaxasoo, lii ma yor nii yëpp ma jox la ko nga dem ak moom. Bàyyi na bi siggi ni ko amal xaraam xalal xaalis. Mamadou.
Bu daje woon ak dogo sama waay.
Yow léegi boo de léegi ma laaj la dara.
Ay bu daje woon ak dogo.
Léegi Alima, ma laaj la ci mandute. Boo daje woon ak jigéen fii mu yor léppi teraangam, ni la ambassade Amérique wala nangam wala nangam lay liggéeyee.
Question maa ko.
Borom këram yow yaa ko moom, borom kër laa bëgg, d'accord nga wala d'accord? Fekk yow am na keneen koo waxaloon ba ngeen waaj a takk.
Oustaz, borom kër sori na.
Borom.
Non, damay wàcc.
Xoolal, xoolal.
Damay wàcc.
Oustaz, kaañu
Non, damay wàcc. Non, damay wàcc. Yow léegi di nga d'accord wala doo d'accord pour ngeen sëy, fekk yow am na ndaw soo waxaloon, ndaw soo xam ne pare nga pour yor ko, mais kii pare na pour yor la yow. Yow booy choisir ak yéen ñi seetaan bu ngeen di choix.
Ñëpp laay takk.
Non, kenn ngay takk.
Kenn.
Waaw.
Non, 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 du ma ko takk.
Ndaw si ne la léegi.
Dëgg Yàlla.
Ndaw si ne la léegi fii ci ginnaaw, pour ma bañ a publicité Sen TV gi ci ginnaaw, am na benn hôtel bu ne foofu. Léegi man maay fay, nañu dem man ak yow, xam naa yaa ngi doog a wàcce télé, 2 heures jot na, am na ñu lay xaar, nañu dem man ak yow benn bu ñu football temps additionnel. Dugal gagné Waaw, dugal gagné raté match nul.
Question day tere ma tontu. Moom day tere ma tontu genre.
Waa léegi dugal gagné raté match nul.
Oustaz.
Ndaw si ni la may ma 5 minutes.
5 minutes.
Waaw, léegi ma jox la oto bii nii.
Du ko mat sax, temps yi yàggatul léegi.
Oustaz, xanaa loolu yow yi ngay wax nii, xam nga ngor mi ngi dem ba ci tas yaakaar. Loolu bañ a tas yaakaar, bu dee bañ a tas yaakaar. am na.
Yow Dimbali eh.
Nee na tas yaakaaru ndaw si, dégg nga.
Waaw, ngor dem na ba ci bañ tas yaakaar. Déedéet, ngor dem na ba ci ba Bañ a tas yaakaar amu ci bàkkaar bañ a tas
Oustaz, xoolal. Oustaz, xam nga lu muy njëkk a wax dans sa tête, dal naa ci.
Ah, waaw.
Yow yaa ngi may bëgg a xamaa.
Ah.
Noo ma xamee yow dinaa la bàyyi ba
Góoru célibataire yëpp laa wax, góor ñëpp laa wax. Ku ci tontu tontul yaa xam ci TikTok bi. Ma ne ndaw si la wax ni la man ambassade nangam laay liggéeyee, manqué wu ma dara, soxlawu ma ci yow dara, kaa ñu sëy ñun ñaar, ma jox la loo bëgg ci alal, nga bañ. Mun la léegi man ak yow temps additionnel 5 minutes, dugal gañe raté mat si niil, boo ko defee ma jox la oto bii. Kan mooy d'accord? Da ngay ni nangu wala da ngay xool seen diggante ak seen borom?
Waaw yow.
Man de yaakaar laay bañ a tas, ndax liñ naan tas yaakaar baaxul. Xëy na yéen borom xam-xam yee ko, bu dee yaakaar am na ci, xanaa man nangu ngir bañ, parce que nee nañu ku tas yaakaar Yàlla tas sa yaakaar.
Yaa ko tas
Nit ñee wax loolu, man xaw ma ndax borom xam-xam yi li ñu wax noonu. Borom xam-xam yi, ku tas yaakaaru ki la yaakaar, Yàlla tas sa yaakaar.
Maa ko bañ.
Léegi bu dee foofu moom wax dëgg Yàlla du ma tas yaakaar, mais bu dee sama coobare bopp yaakaar tas amatu si. Non, bañ naa. Noo ma yaatee foofu Oustaz, noo ma yaatee foofu?
Safara direct.
Dégg nga.
Safara direct.
Ku tas yaakaaru ki la yaakaar, man Yàlla ma tas sa yaakaar.
Waaw.
Ma bañ tas yaakaar.
Waa léegi Waa léegi ndaw si nga àndaloon nag yéen ñaar démb tey soog a ñëw mu toog di la xaar.
na ma.
Mais 5 minute la ma.
Te ñaata góor aussi ñu ngi koy def alima, dañuy nekk ak yow fii di rêver, jaar ci mbënd mi rek dugg Europe rek cokkaas la pour bàyyi la, parce que am na xale bu jigéen beneen, parce que ku amul ragal ñemewoo, mais boo commencé am baa nga nekk Europe léegi alima yootu jigéen joo xalaatul woon.
Oustaz, gis nga ñàkk ngor dem na ba ci comme xam nga quand tu dis par exemple Sénégal dañ lay wax ne la bu teraanga yokkoo dañ naan jeeg day yokk. Takk jabar kenn bañu ko, kenn bañu ko, yaa ngi dégg. Mais li Oustaz wax nii, nga ànd ak jigéen maanaam ba dara dul dara, ngeen di xat-xatloo ci benn néeg, yow ak say doom ak yow jëkkër ji, ngeen di xat-xatloo ci benn néeg wala ngeen di toltolaan ci location, ci luyaas, bala ngeen a fay yëf yi dafay metti. Bis bu sunu borom dimbalee la ba nga am kër, mayal ndaw si tuuti mu soufflé.
Seen famille ku góor.
Mayal ndaw si tuuti mu soufflé. Si mais da ngay am kër rek, sa ay frère, sa ay sœur ñooy commencé naan la takkal ñaareel.
Parce que bul nangu moom rek mu nekk ci kër gi, day wéet, day wéet ci kër gi. Takkal ñaareel aj ay li tabaxal ko ci kaw. Gis nga, gis nga, gis nga alima, ngor a jafe.
Gis nga Oustaz, am na ay sëy yu naqari yoo xam ne maanaam sëy yu neexoon lool.
Billaahi.
Kenn xamalu leen dara, mu naqari ba faw, te takkinu jabar, façon takkinu jabar bi moo tax sëy ba naqari à vie.
Mooy waral itam nga jël sa aawo bëgg koo may njëkkee mu bañ, wala nga jël sa benn jabar parce que ni ngay takkee yaa ko wan nu tax bëggul ki nga koy may njëkke. Xam nga
Ñu koy moom ñun bëgguñu ko, nu ngeen mën takkee bëgguñu ko.
Waaw, mais alima wax nañ waxante dëgg nag, boo yorul, même boo yoree, Yàlla moo ni fankixu, takk leen, maa taaba li leen lew mi na nisaa ci jigéen ñi. Ñun Yàlla nu ñuy takk, mu ni mas naa takkandoo leen ñaar ci benn bés ñu muuru ñu sëy seendoo, wa sulaasa wala ngeen takkandoo ñett, wa rubaa wala ñeent. Fa in xiftum, bu ngeen ragalee ni attanoo leen ko, aw laa taadilu, wala bu ngeen leen yoree mënoo leen maandu ci yor bi ngeen leen yor, Yàlla ni bëgguma ngeen sonn, fa waaxidatan, yem leen ci benn.
Mbete ba du mën lépp.
Léegi xam papa yonent bi lu mu waxoon bi ko ndaw si cokkaasee alima, dafa ne ko amal xaraamu, def lu ñaaw, fal mamaatu duunahu, dee ute ko moom a ko gënal. Mu ni ko wéet ak jigéen ju ma lewul, loolu la ko wax. Mu ni ko wala teraanga yi nga may tegal sama kanam, dee uute ko moom a ko gënal.
Koy du benn.
Ah.
Kooku papa yenente la, man juruma sax Boubacar mooy jur yenent. Ni fay du benn sax, bul dem, demal foofu, du arrêt, bul taxaw de. Bu dee man ngay jël exemple, man loolu du ma yenent.
Xool, xam nga lu ci bàyyi yonent bi teg?
Juruma yenent.
Nee na yax mi dafay aar alkarimu gor, irduhu deram, wa diinuhu ak diineem.
Waaye dëgg la waaye.
Bàyyi yonent bi ma lay wax nii 18 ans la am de, dara xewagul de, xamul ni sax dina jur koo xam ne mooy doon sangu àdduna ak alaxira. Gis nga wax boobu ak mu maa ñor, yax mi dafa war a aar alkarimu gor, irduhu deram, wa diinuhu ak diinam. Alima, nit du am fit, day am lu mu jomb.
Te Sénégal loolu jigéen kese lañ ko bëgg a moomale. Ah, góor tam dafa war di sàmm boppam.
Góor.
Waaw.
Mais góor waroo mel ni góor waroo déggoo li ma la wax sànq, góor waroo mel ni teen baag bu ñëw Amoo barrage.
ci yow alalu mbooloo. Jigéen ñi tam bëgguñu alalu mbooloo di ni ko góor ñi, ni góor ñi bañee alalu mbooloo noonu jigéen ñi bañee bien commun. Bëgguñu ko di.
Balaa nga xam nga bu njëkk ba da nga daan xool ki ngay seel kan la, natt ko, seen communication, seen wax yéen ñaar, nga koy natt benn par benn. Mais jamono ji li tax TikTok bi ni xale yi rafetee, ni ñu lay charmante, loolu waaw, loolu mooy waral booy dugg da ngay gëmm dugg. Boo gëmmee dugg nag taw yéen ñaar jotoo leen mbappat. Alima, ku mbappatul ci amour, boo duggee mën ngaa gis lu la naqare.
Dëgg la.
Da ngay mbappat ànd ak nit ki, xool jikko yi ngeen àndee, xool ndax kii mën nga koo yor. Jigéen boo ko mënta yilif alima, ngeen commencé ànd chaque jour ci xeex, ci doxaan gi, xeex saaga, xeex saaga, Loolu day alimenté wu ci biir sëy bi.
Dëgg la.
Mais ki ngay bëgganteel, bu ngeen amee benn kersa barrage bu dox ci seen diggante, que ngeen rusante yéen ñaar, ke ngeen bañ a naxante, ngeen bañ a worante, loolu mooy topp di dem di dem. Bu ma daan jàngale ay cours particulier Ndakaaru, ay kër ma bañ a tudd, damay gis borom kër ak soxna ak seen doom yi, éducation bi nekk ci ñoom, nank la ñuy wax, dañuy tooñante, même bu ñu rombantee ci cour bi, lu mu gàtt gàtt dañuy tooñante, kaf reetaan ak yooyu. Ma ne waa ñii, pourquoi que ñoom seen ànd ni mu dale? Yenn saa yi am naa benn kër bu ma daan jàngale, mercredi ak vendredi laa fa daan dem, Alima. Waa ji sax mercredi bu ma ñëwee, ndaw si day fay.
Day fay, dangay day tas.
Day tas. Saa yi ma ñëwee mercredi rek day fay. Ma ñëwee ni ko: "Monsieur Nangam, ça va?" Xam nga ko bu baax a baax a baax fi mu bokk. Ma ne ko: "Ana soxna si?" Mu ne ma: "Oustaz, comme d'habitude, demaat na." Te waa ji dañ ko jàpp ci doxaan rek, demaat na. Te waa ji dafa tabe ci ndaw si. Bu ñu toogee 3 fan, 4 fan, bu ma ñëwaatee beneen vendredi, bu ma ñëwee damay fekk ndaw si ñibbisi. Man ne ndaw si: "Toogal ak yooyu." Mun ma: "Oustaz, kii kenn mënu koo muñal. Xam nga lu tax ma bàyyi jàngaleem? Benn jour day taw ci biir kër gi noonu, foos bi ndox mi di ball, mu taxaw ci kaw benn fauteuil, jox ma mooy peelu kaw suyu ndaw yooyu. Ni ma naa ko ngaccal ndox mi. Bi mu génnee gisuma, ci laa ñibbi.
Bañ a ñibbi.
Li ma leex ni yàgg na.
Bañ a ñibbi.
Ma ni kii xam naa xamul ni man jàngalekat laa, ko am ku mat laa, ko am fulla laa. Léegi nag ngor googu, Alima, mu ngi dem. Xam nga wax naa la Seydi Hadji Malick dafa ne: "Min baadihi nazilun yaa an fa yarfau yaa fii rafiha xul fasadul xalqi wal xuqami." Mu ni yonent bi dafa dem, Jibril ñëwaat. Bi mu ñëwee, 10 métier la fi jëlee. Bi ci njëkk mooy barke, yum nun barke moo waral divorce yi. Seetlul xale yëpp benn doom la ñuy divorcé léegi.
Wax nga dëgg de.
Xale yëpp ku ci am benn doom divorcé nga.
Dëgg la.
Boo nee an waa ji, nga ni delloo naa ko papaam ak yaayam.
Yaayam ak baayam, loolu lañ lay wax.